Ci élection présidentielle 2024 yi, yëgle kaay bi nekkoon fa laa bëdd foofu Pastef na samp plan B bu nu bëggee bokk ci élection yu dëgmal, te loolu daal du mën a ñàkk, déedéet. Même bu dee ñoom waa Pastef nee nañu amuñu plan A, amuñu plan B ba ci plan Z, ndax Sonko mooy seen plan A ba Z. Faw nag ñu soppi toogaay dëgg bu nu bëggee bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne kan moom war a doon plan B diggante Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye ba ci Guy Marius Sagna ngir jiite liste ba Pastef yi jëm ci élection présidentielle 2024 yi? Moo ma jaaxal. Enquête yéene kaay de projet Pastef bi kay, kan moo ko nar a défendre diggante Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye ak Guy Marius Sagna, ginnaaw gi njiital Pastef Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi? Yëgle kaay bi ne gerte lu yor naa daal du mën a ñàkk, déedéet, ndax faw mu saf sàpp laa lay wax ni diggante Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye ba ci Guy Marius Sagna. L'Observateur ne est-ce que Ousmane Sonko mi am na ku ko mën a wutu ci bopp Pastef bi ngir ñu dem ci élection présidentielle 2024 yi? Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg daal, loolu du yomb, du yomb de. Walf Fadjri ni ñuy xaaree kay coalition Benno Bokk Yaakaar ak seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi, noonu la ñuy xaaree tey ji candidat wu Pastef jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi ni ñuy xaaree waa Pastef yi kay, noonee la ñuy xaaree waa Benno Bokk Yaakaar yi ci élection yi le ci 2024. Le Témoin ne nga yëg nga ñàkk yëg, tànneef waa Pastef yi ngir kii doon seen candidat daal du sedd, ndax mbir mi du yomb mukk la lay wax nii. La Tribune ne bu dee tànneefu candidat Pastef ne du sedd mukk, tànneefu candidat coalition Benno Bokk Yaakaar nag moo nar a tas tasar APR waxtu wi laa lay wax nii, ginnaaw gars yi samp seen nënd ngir doon mbër ci élection yu dëgmal daal ci Sénégal. Yëgle kaay groupe des médias bi ne saga da ngay xeeñ dëgg ci këru Macky Sall bi ginnaaw gars yi samp seen ndënd jëm ci élection présidentielle bi, ak bàkku yenn ci candidat yi nag ne noppiwuñu mu ngir sebbi seen candidature, ndax daal waxtu yu baax bi daal du leen lul may doon capitaine gaal gi, lu ko mooy daal ma wengal gaal gi. Mu ngi ñaaw de. Te charte Macky Sall bi nag risque dëgg laa lay wax nii, ndax boo sagee du jëriñ dara tous la lay wax. Te vote sanction moo nga yor waxtu yu coalition Benno Bokk Yaakaar ginnaaw tànnee fu njiitu réew mi Macky Sall. Les Échos ne nguur gi kay waxtu yi ngànnaayam kay du leen lul dëj Ousmane Sonko ci kaso bi, xañ ko mu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Source ne waxtu woowu nag ndawu Pastef yi ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Yëgle kaay bi ne ndawu Pastef yi kay kenn desatu ci biti, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi, ndax ci 24 nit yu jàppoon ci Géejawaay 10 fan ci weeru ut gi ñu génn, 18 yi ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Ñu ne déedéet waaye ñi ngi démb ci waa Pastef yi juróom-ñeent ci ñoom lañu fëgg mandat de dépôt. Bokk na ci ñaari ndaw yoo xam ne ay président jeunesse patriotique lañu. Kenn ki moo jiite ndaw Pastef yi ca Sam Notaire, ka ca des moo jiite ndaw Pastef yi ca Grand Dakar di Yacine Diagne. Yëgle kaay bi ne jamono jooju mbir yaa ngi gën a compliqué, di gën a diis gan ci kaw maire Parcelles Assainies Djamil Sané, ndaxte am na ñaari lu yoon mandat de dépôt. Yëgle kaay bi ne Mor Talla mi ñu jàpp ne kon toj yeeg taal yi amoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar loxoom génnu ca, moom itam ma ngi ci kaso bi. Libération ne maire Parcelles Assainies kay Djamil Sané beneen daan la ñu teg ci kawam, te bi yoon nag affaire Juan Branco daal moo fa jaar, te mbiru Juan Branco googe moo yóbbu njagaloo kenn ci jege ñaari maire bu Sangalkam ci kaso bi, yóbbu usine doole ci kaso bi, yóbbu Pape Sow maire bu Sangalkam ci kaso bi. Doy na war. Bés bi le jour ne Maïmouna Dièye génn ci kaso bi. Vox Populi ne moom maire bu Patte d'Oie kay Maïmouna Dièye ci contrôle judiciaire la nekk ginnaaw wopp gu ko tëral yóbbu ko ci opération d'urgence. Yëgle kaay bi ne waa Pastef nag ñu ngay yëglu ci kanam askanu Sénégal gépp, ndaxte gars yi nee nañu seen baat ci kaw, ndax wér gu yaramu maire bu Patte d'Oie nag ma ngay gën a sutante, ndax am na ay wopp yu bëri yoo xam ne ci kaso bi la ko amee. Looloo tax gars yi di sàkku ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Yëgle kaay bi ne Sonko namm naa la bi ndaw yi di bàkke ci réewum Sénégal ba ci stade yi moo jur riir gu rëy ci réew mi. Lii yëgle kaay bi ne Sonko namm naa la gi kay fu ne lay bàkkee ak a jolli ci réew mi, ci stade yi ba ci ndaje yi nga xam ne gars yi dañ ko amal ci réew mi, fenn desul. Souleymane Lo di sociologue ci Vox Populi ne li waral mbiri nag mooy ndaw yi nag seen yaakaar daa tas tasar ci nguurum njiitu réew mi Macky Sall. Ñu ne déet na waay, ñoom ndaw yi seen bopp nag ñoo nam Ousmane Sonko, ndax daal dañ ko gëj a gis. Laas ne maire yi ci réew mi ne ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk, ndax lu toll ci juróom ci ñoom ñu ngi ci kaso bi waxtu wi. Yëglekaay bi jox kàddu gi procureur ba woon Dior Fall Sow mu yebbi dëggam dëgg ci li xew ci Sénégal ginnaaw song yi nga xam ne gaa ngi koy def jëmale ko ci justice yoon bu Sénégal ak génn yu takkarnaas yu procureur gi ba ci indépendance de la justice. Le Témoin yetu Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade bi jëm ci article 28 bu constitution bu Sénégal moo wëlbatiku nag dal ci doom ci Karim Wade, te loolu nag boo sagganee moo nar a gàllankoor bokkam ci élection présidentielle 2024 yi. Même bu dee waa PDS tey la ñu gën a dogg ne Karim Wade mooy seen candidat ci élection yi daal ñu dëgmal. Tribune yéene kaay ne docteur Serigne Gueye Diop samp na ndëm jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Moom maire bu Sandiara nee na du xaar kenn ku koy tàndal ngir mu jiite ko ak ëllëgëm ci réew mi. Looloo sabab sampum ndëndëm ci réewum Sénégal. Serigne Gueye Diop yamu ca, ndaxte nee na nag bëgg-bëggam dëgg nag mooy fexe suqali réewum Sénégal, indi soppite dëgg ci réew mi, jaaree ko ci programme bi di Sénégal en mouvement vers l'émergence ak 10 réforme yoo xam ne ne bëgg na ko indi ci réew mi ngir réew mi daal tegu ci émergence. Lii moom maire bu Sandiara Serigne Gueye Diop yamu ca, ndaxte nee na nag caabi suqaliku réew mi dëgg ci yoxoom la nekk waxtu wi. Sunu réew du Sénégal ci perfusion la nekk waxtu wi. Sur Quotidien ginnaaw yorin ngay tolluwaayu koom-koom gi ci réew mi, yëglekaay bi jox kàddu gi mooy sa baabu di économiste ne ginnaaw 12 ñuy bàkkee plan Sénégal émergent, sunu réew mi di Sénégal daal des na ci gis boppam, ndaxte moom mooy sa baabu nee na plan Sénégal émergent bi ne jurul dara tous la lay wax ni. Le mandat ne président mouvement Diourbel d'abord Pape Thiam ma ngay Soulager ak woyofal dëgg mbënn mi ëllëtug askanu Jurbel, rawatina marché Ndoumbé Diop, ndax waxtu yi marché bi ci waxam ndox mee ko nangu ba dem beeg dikk bi gàllankooru. Loolu waral doomi Jurbel gi, président mouvement Diourbel d'abord, Pape Thiam, jébbal comité de gestion bu marché bi benn moto pompe bu toll ci 300 mètres cubes par heure. Lii yëgle kaay bi ne looloo jur taw feex dëgg ci jaaykat yi ak way jëfandiku yi ci marché Ndoumbé Diop bu Jurbel. Le Quotidien 100 migrants 68 ñoo tagga témbe diggante Gànnaar jàpp Espagne, te ñoom doomi Sénégal yooyu yëpp ni ngi tey ji lañu ni xaar ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne CNG nag léegi dàq na combat Ama Baldé Gris Bordeaux ba jëmmi jamono, ginnaaw ay négociation yoo xam ne gars yi amaloon nañ ko ci ngir dàq ko ba jëmmi jamono. Vox Populi musiba dëgg moom ca Tëngéej, ndax benn liir bu tooy xepp la ñu sànni ci mbalit.